Ñu ngi ci 11 000 déjà. Dafa guma fi 5 minutes de, 12 000 personnes. Waaye bu leen ma def nii, waaye dama am ay nawle ci TikTok bi nag. Dafa am ay journalistes yu may diiranteeg mbagg. Ñu naan Adama mii, ay wa bala maa dee, ñu naan Adama mii ñuy seetaan. Ah, nan topp Adama rek dugal doomu jàmmoor ji. Sénégalais yi danoo dof. Adama mu waxee waxu dof, ñu bàyyi ko fi dem toppi nit ñi. Danoo xam li Adama di wax. Piste yi la Adama xam. Ba may wax police na arrêté Nabou Leye, du tey. Mi ngi garde à vue. Xaw ma danañ ko bàyyi mu ñibbeem déet. Naa leen wax lan moo tax mu nekk garde à vue. Dinaa leen wax lan moo tax Nabou ñu téye ko, bàyyiwul ko mu ñibbi. 23 heures la pare. Ndànk rek gars yi. Ba leen wax naan nan jàpp Nabou Leye, yéen ñëpp ngi doon seetaan, àdduna bi pay seetaan. Ma ne nan téye Nabou Leye, nan téye ñeneen ak ñeneen si ay tur. Gars yi naan ma non, Adama li ngay wax, Nabou Leye mi ngay téeloo, Nabou xamul rey nit, nangam nangam. Ma ne na nan Nabou ba carte gi leer. Xam nga lan moo taxoon ma wax leen nan téye Nabou? Parce que Nabou dafa xamoon lépp lu Aziz Dabala di dugg ak di génn, lépp lu Aziz daan def di ci dugg rek, Nabou mi xam na ko. Ba ci samedi bi Naboo togg añ bi. Moo tax ma ne nan téye Nabou. Léegi nag gars yi, Nabou Leye démb lañ ko njëkk a woo, ñu déglu ko, mu dem këram. Ñu woowaat ko, dégluwaat ko, mu dem këram. Ñu woowaat ko tey, dégluwaat ko, 23 heures audition bi pare, ñu teg ko garde à vue. Mën na am nag ñu bàyyi ko mu ñibbi, mën na am tamit mu des fa ba carte gi leer. Gars yi, affaire yi dafa jaxasoo de. Tat li nekk ci carte gi, ku ko xam di nga tey. Te ngeen bàyyi nag doomu jàmmoor yi ngeen di affiché naan kii Mamadou Lamine ak kii Mamadou Diawo. Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen doomu jàmmoor yi. Nit ñaa ngi may woo rek naan ma affiché nan. Bàyyi leen doomu jàmmoor yi ngeen di affiché, bàyyi leen doomu jàmmoor yi ngeen di taf naan kii rey. Bàyyi leen loolu. Dig sept personnes la jàpp, sept personnes. Sept yi, ñaari jigéen ñoo ci nekk, ñaari jigéen ñoo nekk ci sept yi. Léegi nag dafa am benn affaire bu am, dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yéen. Xam nga sénégalais maanaam dafa amul xalaat, dafa amul dégg-dégg. Yéen da ngeen di topp mariirandoo bi rek di dem, mais du ngeen am dégg-dégg. Yéen bu leen waxee ne leen Aziz Dabala dañu koo rey, jàpp nan Mamadou Lamine Diawo. Mamadou Lamine Diawo ban ko jàppee, dañu koo enquête, mu ne moom moo rey, jël ay responsabilité, lii moo tax ak lii ak lii ma rey. Da ngeen a war a toog ngeen def seen efficace, seen nun koy waxe sax, ngeen def. Jamaat waale mu dee kenn ba tey kenn ki. Loolu yomb na de, rey gi facile na de. Ah gars yi, rey gi yombul. Benn nit kese. Aziz may ma xaalis, mayuma la, ma jam mu dee. Ki yëngatu Waly ma jam mu dee. Yomb na trop, c'est trop facile ça. Moo tax ngeen waroon a taxaw def jànget, xam ne lii, xam nga lan la, réseau la. Police yi xam nañ ki rey de, mais réseau bi la bëgg a tas, maanaam ñoom ñëpp lañ bëgg a jàpp. Mën naa ñàkk gëm ne moom reyul kenn, parce que Mamadou Lamine Diawo am na ku muy protéger moom ci boppam. Mamadou Lamine daa am ku muy protéger. Waxuma nag ndax reyul, mais gaw ma ne ba tey sax moom mii rey na. Man na caa taqe nag, ndax set la nu jàpp. Borom ba xam ne mii jël si nañ ko, ki doon wax naan 19 heures nangam nangam, jëli nañ ko. Nabou Leye garde à vue ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag borom mbaxana mi dafa am ku muy protéger. Ay parents woom nag nan woo nan ma ne ma wérul, am na ay këyit nangam nangam. Ma ne leen bàyyi leen, bu nit rayee nit ngeen naan dafa wér a déeg, daa amul ay këyit ak ab dof dina màggali. Dof lu muy wuti Touba? Ab dof daa mën a jël Njaga Njaay ba Touba? Bàyyi leen seen dof-dof lu gii ngeen naan wérul ak daa yori këyit. Na ko essayé ci yow. Comme que ab dof la kay, na rey baayam ak yaayam, ñu xool ndax dof na am déet. Jàpp nit ñi di rey ñu naan wérul, bopp bi baaxul, dof lu muy màggali. Waaye bu leen ma yeb waay gars yi, bu leen yàq sama kii waaye na nekk ci leneen. Cas bi dafa des lu bari. Policiers yi ñoom ñoo yeexal affaire bi. C'est facile ñu xam lépp, mais réseau bi lañ bëgg a tas, parce que ab réseau la, maanaam ñépp lañ bëgg a jàpp ba pare doog a génn jàkkaarloog askan wi wax leen li fi nekk. Gis ngeen Mamadou Lamine Diawo moomu ñu jëlee Touba di ko indi Dakar, indi wuñ ko pour tëj ko de, dañu koy déglu moom tamit mu wax. Nekku ne dañ koo transféré Dakar pour yóbbu ko Rebeuss de, dañ koy déglu mu wax moom tamit, daa war a wax. Ñi rey Aziz Dabala danoo woo Aziz téléphone. Aziz ne leen maa ngi sama kër. Ñu dem sone fëgg abi Aziz ubbi, ñu toog di waxtaan comme entre amis. Ay xaritam lan, xam nañ ko bu baax. Ñaar ñu jigéen ñi sax ñoo tax Aziz ubbi, xam nañ ko bu baax. Danoo xam Aziz Dabala bu baax, fréquenté ko, miin ko. Te ba ni rey Aziz ci waxtaan lañ commencé waxtaan, naan caayin, lekk, toog ak tux ay bon. Man maa leen di jox information bu baax bi. Affaire yooyu ñu naan policiers yi ci dañ ko faa trouvé, mais dëgg la, ñi ngi doon waxtaan di tux di jël bii ñoom ñépp. Noonu lan toogee di waxtaan, seen accueillir seen yëfi bopp, di waxtaan ba teg dil.
Ay damaa jam kii, ubbi néeg bi, Waly nekku fa, ma jam ko, déedéet. Ba ni jam Aziz Dabala, Waly nekku fa. Waly nekku fa de. Waly xam nga xale la, xale bu ndaw la rek, dañ koy woo. Ah, bu nu waree ataaye ne ko Waly demal bitig ba jëndal ataaye, jëndal naanaa. Noonu la nu reyee Aziz. Bàyyi ba Waly dugg ñu teg ko ci. Lii mooy information bu baax bi. Mais ay jam na paaka kee dem xool fële, jam kële paaka, jam kii paaka. Yow kenn, yow nan nga mën a nekkee ci kër, jël Aziz Dabala jam ko ay paaka, Waly nekk ci biir kër gi ak xale bu ndaw, lamiñ bi ni muy safe comme lamiñu bëy, du wax wuyaayooy ñu ngi rey Aziz, Aziz a ngi dee, wooy rey na nit. Loolu war ngeen a xalaat ne sax mënta nekk. Waly nekku fa woon ba di rey Aziz, ba Waly ñëwee lan ko rey, parce que buñ ko reyul woon dañuy feeñ. Nii la kaa bi demee. Léegi nag dafa am lu bari loo xam ne nii dafa laxaasu ci ginnaaw affaire bi. Du affaire xaalis kese de, ay may ma paasu màggal ak yooyu, déedéet. Dafa am affaire de jalousie yu nekk ci biir. Dafa am affaire u jalousie yoo xam ne nii dafa nekk ci biir. Ci information bi ma jox moom lay jàllale fii. Nabou Leye mii, xam nga lan mooy problème bi nag? Sénégal da ngay wax nag ñu ne Adamo, ay waay Adamo tas na dëkk bi. Déglu leen ma. Moo tax sax man du ma bëgg gaa wax, dama bëgg a bàyyi ba police def liggéeyam rek. Comme que yéen police ngeen ne mu def liggéeyam, bu yeboo ma noppi rek ba police def liggéeyam moo gën. Sénégal fi mu toll nii, waaw. Yéen dama leen a xam, da ngeen a garaaw, da ngeen a yéeme de. Gars yi, dama bëgg ñuy xalaatandoo di utiliser suñ mind yi. Xam nga man ba ma leen di wax ne leen fii ay xaritam ñoo ko rey, ñëpp dañ ma doon weddi. Ba ma leen waxee ne woon dafa am ay complexe, yéen ñëpp da ngeen maa weddi. Mais noonu la amee. Yow man mii rek pour ma rendi xar, ma jël sama paaka rey xar, da ngeen may jàppale. Xar mi day rasu di wequ di def nii. Kan dit ñoo lay jàpp bisu tabaski pour nga rey xar. Waxuma raak Mamadou Lamine mii ñu wane nii nii ne moo rey Aziz. Benn paaka nga war ko tànk jamu ko fii. Nit bu yoree paaka sax, yow ak moom ay góor kese, bala mu daa rey dina sonn. Am na nu muy demee sax nga jël paaka bi jam ko moom. Xanaa lu mooy mu du jam la fii moom. Lu logique sax du ngeen ko xalaat, mun ta nekk. Dafa am ay complexe, am ñu ko àndal. Sa waay dañ koy suruxal noonu rek di ko mbubboo noonu. Mën na rey nag, mën na bokk ci ñi rey, mais dafa des. Réseau la, réseau. Mais Sénégal dafa dof, da dun analyser. Da ngay ñëw rek jàpp nañ Mamadou Lamine moo rey Waly ak Aziz, rey Waly wu rey Aziz. Kenn nit koo xam ne moo rey ñaari nit, kenn nit mu rey ñaari personne. Aziz sewul, dafa njool am taxawaay, dafa njool am taxawaay. Man bu ma yoroon paaka nar a jam Aziz, non non, Aziz dina jàppanteeg man, mais balaa ma koy rey damay sonn, xanaa ma am ko fii. Góor gu ne léng sa moroomu góor.
Ñëw nii rek ne yow dalay jam nii, dafa ñëw rendi la wala daf la def nii nga dee. Loolu dafa yomb trop trop. Booba ngeen ko waroon a xam, xam ne lii demeewul nii. Jarul, amul luy nit di déglu, daa yomb. Déedéet, dañu koo téye parce que Nabou lépp lu Aziz doon dugg guddeeg ak bëccëg xam na ko. Moom la fa laa daan fréquenté, Ndey Yirim fa lay fréquenté, Boga fa lay fréquenté. Gis ngeen Nabou ni mu tëddee ci saalu kii bi, ni mu tëddee ci saalu Aziz Dabala bi, ngay ay tànkam écarté. Yéen dafa mel ne lu bëri xamu leen ko de. Laxasu ci mbir mi dafa bëri de. Mais xam nga man bu ma waxee rek ñu yóbbu ma quoi. Loolu moo tax ma bëgg ngeen xaar police. Mais gis ngeen te da ngeen ñëpp da ngeen téye seen gémmiñ daan ne non non, lii munta nekk. Bu ma sañoon nag képp kuy waxaat ci kaa bi bu weesoo man mii sax lundi ngay waxaat, balaa lundi carte gi day leer, day tëdd féete boor. Su ma sañoon nag laa wax, man duma téye kenn kuy wax. Balaa lundi carte gi day tëdd, lépp day leer naññi. Lundi bii nii ñu jëm nii. Kaa bi daa des lu bari. Laa ilaha illallah. Kaa bi dafa am lu mu laxaasu. Waaw. Mamadou Lamine Diawa tamit am na ku muy protéger. Retiré Wave yi. Ana kan moo ko mën a def? Ah, ñoom de xam nañ ko ci seen biir xarit yi, parce que ñoo yore téléphone yi, ñoo xam code yi. Moom Mamadou Lamine Diaw moom ban ko laajee tey nee na retiré wul, deful benn retrait. Ku def retrait yi du ngeen laajte loolu. Ñi def retrait yi dee nga ca kaso ba, jàpp nañ leen. Kii nu téye garde à vue, xam nga tax ñu téye ko? Business yépp xamoon na ko, lépp lu Aziz di dugg xam na ko. Ba pare moom da daan génn ak Aziz, duñu ay xarit de. Ñoom ñaar dañoo nekkoon ci relation. Xam nga Sénégal boo jógee sama xarit la, sama doomu ndey la, c'est un frère, déedéet, ñoom ñaar dañ doon génn. Moom Nabou Leye mi. Léegi nag barki Rasulullah. Léegi nag gars yi, li ci des moom dama koy bàyyi ci loxoy police rek, comme que damaa weex dunq. Dama man mën naa fee écarté wax ay bal ndax li ma xam a bëri. Kaay li ma wax leen de, Allemagne laa nekk, mais lépp lu ma leen wax ci cas bi du deñ, parce que dama ko maîtriser, dama am ay piste yu yu leer naññi. Cas bi laa maîtriser, téye ko toog dégg, moo tax du ma déglu kenn man. Léegi su ma leen toppee yéen dinaa wax loo xamante si nii moom après da ngeen ma dagg di ma dugal ci internet bi. Adama wax nii, Adama nee na naa te police gi boo xam ne du noonu, ma génn ne demeewul nii, nii la demee. Su ma déggee keneen nit wax ne nii ak nii ak nii, dinaa génn ne leen demeewul nii, nii la demee. Te ni ma leen koy waxee noonu lay demee.
Dara du ko dindi. Dara. Lépp lu may wax ci cas bi, dama koo xam, dama koo maîtriser. Xam diggante Nabou Leye ak Aziz. Xam jour boobu noonu nam fa demee woon. Xam nga man maa leen wax ne moo togg añ bi. Maa leen wax ña fa añee woon. Maa leen wax na mu demee. Yéen loolu xamu leen ko woon. Ñëwaguma de. Dafa am lu may xaar pour appliquer 100%, tegal leen lu garaaw. Taqaluma Nabou Leye nag. Bu leen ma yóbbu naan Nabou Leye, waaw, Adama nee na Nabou na rëy, Nabou Leye rey kii, mais ñoom ñaar dañ doon génn, nekkoon nañ ci relation. Relation, affaire bi am affaire jalousie. Jalousie yu garaaw, mais tamit dafa am ñu nekk ci ginnaaw pour beneen cas. Maanaam dafa am ñaari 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 cas la lii. Lii maanaam cas bi moo critique. Cas wu Abdou Aziz Dabakh. C'est que xam nga lan mooy problème bi? Ah, kenn mënut a wax ci nit ku dee. Nit ku dee kenn mënu cee wax, danga koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana ak yeneen ak yeneen. Mais daal, en tout cas daal, li ma leen mën a wax ba mën leen a wax mooy yuuxu dina jub fu nu ko foogeewul woon. Adduna bi yépp nanu xaar fii ak lundi, degré bi dina wàcc te dina leer naññ. Ñu tàppate écran bi mu yëg. Nabou mën naa am ñu bàyyi ko nag mu ñibbi këram, mais mën naa am tamit ñu téye ko. Waaw, parce que Nabou li mu xam bari na de. Gis leen ko nii rek ngeen naan Nabou dafa innocent, dafa nangam. Li mu xam a bari, ak a xam lu bari. Kii rek a daan fréquenté Aziz. Ñoom ñaar nii leen def, duñu ay xarit de, copain lan ak copine. Mbaxalu Saalum yeeg mbaxalu laax yeeg mbaxalu damu xaareen, mbaxalu nguy mbëtteeg yépp, kee koy togg di ko jox Aziz muy lekk. Réseau lan nag bu mag, dafa am ñu leen wër, ñu nekk réseau. Léegi xoolal, bu ngeen gisee policiers yi di xaar nii pour jox leen ak yu exact yi, maanaam réseau bi la bëgg a tas. Ñi bokk ci réseau bi yépp la policiers yi bëgg a am. Nii la cas bi demee, moo tax cas bi yàgg. Mais lii pour ñu xamoon ki rey lu facile la, mais réseau bi la ñuy génnee. Léegi nag ñëpp a war a génn ci réseau bi. Léegi da ngeen di xaar tuuti, dina leer de, des na lu bari. Yéen ban leen waxee ne leen affaire xaalis, ay may ma paasu màggal booba ngeen war a usaale seen bopp yi. Kan mooy ñaani paasu màggal di yóbbaale paaka? Amul fenn di. Man dinaa dem di ñaani paas yore ay ngàndaay ko yow koy ñaanoo. Ngeen yéen kaa bi da ngeen koo nandul, nandul leen bagage yi, da ngeen di kii rek, tërërëri rek. Beneen bi ci tegu. Sa tat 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 tat. Est-ce que xam nga ne Mamadou Lamine Diawo boolewuñ ko? Déedéet. Mamadou Lamine Diawo, ba nu reyee Aziz ba yóbbu téléphone yi, moom lañ joxoon téléphone yi mu yóbbu ko Touba. Dof bi, ab dof dana gàdduy téléphone? Dañ ko localiser ci téléphone yi, jàpp ko, kenn boolewu ko. Téléphone yi mu yoroon nañ ko jàppe. Moo gën a wéré di ñëpp. Ab dof lu muy doyee téléphone? Yow wéroo, yaa ngi say kayitu dof di faju. Sa baay ngi jooy, sa yaay di jooy ne wéroo, doo reykatu nit, ngay gàdduy téléphone wuti Touba. Looy wuti Touba?
Mais Aziz dañ ko complot complot bu metti, gars yi rey ko rey bu ñaaw, togg lépp ba mu ñor, jaarale ko ci ay jigéen. Na ma Yàlla moytul jigéen, barki alxuraanu karim. Jigéen ñee ubbi, ñoo sone, ñoom la Aziz ubbil. Jigéen ñee doon wax te Nabou Leye mii bokk na ci njëkk a yuuxu Aziz. Léegi nag wax ji dafa am dégg-dégg la laaj. Maanaam Nabou ba mu déggee, ba mu duggee gis Aziz dee, dafa yuuxu, mu ne: "Ay waay, lan moo tax nga bàyyi ba ma dem nga def lii Aziz? Nga bàyyi ba ma dee nga def ko lii sama ginnaaw." Wax jee am dégg-dégg. Ku dul nandite mënoo bokk foofu. Foofu laa yem. Li ci des ma bàyyi ko ci police. Da ngeen a nandul. Duma leen wax de, damay noppi rek. Waaw, wax ji moo am dégg-dégg, dafa sori nag. Dégg-dégg bee sori. Duma waxaat, foofu laay yem. Duma waxaat de. Da ngeen may yóbbu. Tey li ma leen may nii de sax, génn Aziz beeg Nabou Leye bi sax xamu leen ko woon. Li ma leen may nii rek dafa ëpp. Tey sama yaram dafa xaw a tàng quoi. Léegi nag, mais ñële moom mënuma cee wax ndax dañoo génn àdduna. Mais kon dinaa leen leeralal yu bari ci diggante Aziz ak Wally. Mais am na loo xam ne nii kenn mënu koo wax, kenn mënu koo wax. Am na loo xam ne wax dëgg Yàlla man duma ko wax ci nit ku génn àdduna. Am na yoo xam ne tamit duma ko leeral ci nit ku génn àdduna. Waaw, mais maanaam affaire bi daal jaxasoo na de. Tey leen rek yéen, tey leen, tey leen, tey leen rek ngeen dal feeg leen di incha Allahu rabbi carte gi dina leer. Parce que man mii bu ma dee ñammi ñammi nii mel na ku rof poobar ci tuun, dinaa dof dof lu nag ba toj kaasi. Naa noppi rek dal. Léegi nag gars yi, dinaa leen jël yéen ñëpp, tey leen rek. Soxna Nabou Leye, ah Nabou, Yàlla nga delluwaat sa kër ak jàmm. Fii de kenn waxul yow yaa rey. Léegi nag waa ji ngeen di tuumaal, borom sikkin bii naan moo rey Aziz, ku ne di ko dugal, baalu leen ko àq. Kii xamul sax fu ni màggalee, musa teg tegul tànkam Tuubaa. Kii boo ko xoolee kanamam gii xam naa ab isbu la wala taalibe baay yooyu. Gisoo ni mu solo, mën na doon murit tamit, mais musa dem Tuubaa. Tooñ ngeen ko de. Woo na ma téléphone fu ne, ne ma nit ñaa ngi may naan maa rey Aziz. Xaaral moo ko téléphone ndax naa ko jot. Nit ku musa dem Tuubaa ngeen ne moo rey Aziz. Yéen a dëgër fit. Dee leen déglu Adamo, di déglu ay information, nekk leen ay nit. Waaw, xaaral moo waa ji ngeen naan moo rey Aziz. Yéen a mën a tooñ. Ki naan moo rey Aziz anam. Ay waay gars yi, dee leen jéggalu waay, ñi ngeen di tooñ waay, tooñ baaxul. Waaw, yéen fekk nit gu ne xujjóoral taxaw rek def mustaasam rek nga ne mooy Mamadou Lamine Diawo, wuti fotom taf. Bàyyi leen tooñ. Salaamaaleykum sëriñ bi.
Allo, waaw boss, naa def?
Maa ngi ziar.
Boss, maa ngi si jàmm baax.
Léegi ñëpp a ngi lay déglu ndax maa taf sa photo bi fii, ndax dañ ne yow yaa rey Mamadou Lamine Diawo, ñëpp di ko taf. Comme que 25 000 personnes ñooy seetaan, moo wax leen ne leen mosoo dem Touba, demoo Touba bokk màggali woo woon.
Waaw, xaaral, kooku sama kii la, mu ngi nii di ñëw, sama jarbaat la.
Jox ma sa jarbaat bi.
Mamadou anamu? Waaw, mu ngi ñëw, ne quitte pas Adamo.
Baax na.
Jaw am coupé kii boobu am sa waay def moom moo la woo nii. Waaw, am fu nekk di wax nii sax, allo.
Waaw, nu mu demee?
Ça va, tranquille.
Ça va, maa ngi nii, maa affiché woon sa photo bi ci ginnaaw ndax dama doon xamal Sénégalais yi ne leen ñu bàyyi la ndax yow rëyoo kenn te demoo Touba.
Ah d'accord, oui, dëgg la, dëgg la.
Noo jàngatee situation bi bari mari ñëwee, da nga gis photo yi ñu capturé ko yónnee la ko wala?
Nu ma jàngatee situation bi?
Waaw.
Waaw, non, c'est compliqué en tout cas, c'est compliqué de, parce que man sama xarit yee ku nekk may woo fu ne, ah. Gars yi may appel de partout, ay voilà, nu kaa bi demee wak loo def. Rien à voir.
Gan yab lan la mën a yab yow ba jël la ne la yaa xool la ak nit ñi ni ñu bëree, ñëpp nekk fi, ñu tànn la yow, teg la fii naan la yaa rey kii.
Waaw, mooy li ma wax rek, comme Mamadou Lamine Diallo, tur bi nekk na lu rare, peut-être man ma bokk si ñu ko tudd.
Ah, yow noonu nga tudd. Waaw, looloo la rey yow, tur baa la rey. Lay Boo demee de, dañ doon chargé, dañ doon xool ci TikTok bi rek ba mu yàgg ñu gis la.
Noonu laa tudd kay. Non, sama TikTok sax nekkul loolu moo si nekk. Tudd sama tur newul ci sama, newul benn réseau social. Du TikTok, du Facebook, du WhatsApp. Maanaam peut-être ñu ma jàngal loolu xam ma.
Est-ce que nekkul ne sa am noonu moo jël sa photo rek bëgg ñu taxal la?
Merci, merci. Loolu la ma sama benn frère wax. Keneen di ko gis, loolu la ma wax. Donc man dafa am
Bàyyi leen doomu jàmmoor yi ngeen di affiché, mbaaya. Mbaaya, bu dee yaa may bàyyil doomu jàmmoor yi ngeen di affiché. Non, mbaaye du affiché kenn, dama koy tooñ rek.
Voilà, c'est ça, c'est ça quoi. Voilà, loolu la. Mais bon, en tout cas siiw na, ku nañ ci wax, Adamo dugal na la, ñëpp ak may woo, ma ne leen bon, am dinañ ko régler, dinañ ko régler. Jël nañ ci ay précautions quoi, dinañ ko régler incha Allah.
Léegi nag 25 000 personnes sénégalais ñooy seetaan live bu mel nii moom amul fenn, àdduna bi yëpp xam ne ne reyu kenn ku la affiché te ñu ne ko dul kan la.
Waaw, incha Allah, am incha Allah, incha Allah na gën a yaatu rek, comme BS ni ngeen njëkkoon def, gars yi ko enregistré nañ ko, tas ko. Voilà, léegi de toutes les façons na gën a yaatu rek, ñëpp xam ne.
Yaatu na, non, yow reyoo dina yaatu moom kay, dina mel ne mbabal. Yow kay boo tëddee nelawal.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Reyoo kenn, na gën a yaatu. Ki de la ma kilifa is bu yooyu la de, na gën a yaatu. Yaatu na bu yàgg, reyoo kenn. Gars yi ñu bàyyi photo yi ni affiché waay. Photo yi ni affiché, gars yi nan ko bàyyi. Léegi nag gars yi, King Saliou officiel moo taal live fam, moo nekk ci Instagram am di maye 100 000, 100 000 Telegram am. Dem leen ngeen dugg fa ngeen xool li muy maye. Yéen ñi bëgg Telegramu King Saliou officiel, dugg leen sama bio TikTok, am na benn lien boo fa def, ngeen abonné yéen ñëpp, 24 000 personnes yëpp. Waaw, ku bëgg Adama xóot ci kaa bi di indi information yu leer ba nu jàpp lobby bi yëpp,